Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ban dëggu la ab muqaddam war a taxawee ba garder huwiyatu taqdimam daal?
Déet, xam nga muqaddam moo ci tariqa tijaaniya moom la ko muqaddim boo waxoon rek, xam nga moom muqaddam, muqaddim a koy jox. Muqaddim mooy adjectif bi. Kii jiital mooy ki am droit former muqaddam. Su ko waxee, su ko joxee charte ya, tariqa bi am na charte, ku ko bàyyi génn nga. Bàyyi ne ku ci jàpp ki la jox sax mënu laa génne, su bàyyee sax yow yaa ngi ci. Naka noonu muqaddam dafa wuutu Seydina Cheikh ci ab ruq, parce que ñëpp mënuñoo dem Medina di jël wirdo, ñëpp mënuñoo dem parce que jël wirdo. Muqaddam représentant wu Cheikh la. Waaw, dafa war a xam, maanaam xuddima man yaarifu la ñuy wax ci téere tariqa bi. Dafa war a xam au moins l'essentiel ci tariqa bi pour que di may wirdo yem ca, wala may wirdo ak formé tuuti muqaddam yem ca, wala maye wirdo formé muqaddam, bu mën a formé muqaddam. Ay daraja la, taqdim ay daraja la, xaju fi. Waaye nag su xasee nag engagé ne maa représenté sëriñ bi fii, li mu war a def kay xam na ko, mooy na matal ko rek rek. Bu mu wax lu mu xamul, bu mu diggee lu munul, bu mu feeñal luñ daan nëbb. Su amee xam-xam nay yeete, su ko amul jikkoom ju baax ja na ko woon taaliba yi bañ roy ci moom. Moom yëf yi jafewul. Waaye nag jamais, jamais, jamais kenn mësul gis, maanaam tariqa tijaaniya, surtout ci fayda bi, koo xam ne da ngay taqdim nit te yow amoo taqdim. Am na te am na fi maye wirdo te amoo lijaasa, loolu am na. Loolu nag baaxul. Waaw, du ñi ñuy roy nag. Te xam nga capital yu mag yi, xam nga périphérie yi lu nekk fa nekk, parce que nit ñi dañ bàyyi dëkk yu ndaw yi ñëw ci dëkk mag bi pour am dara. Àddina neexul foofu nag, lu fay xew doo ko yëg sax ba mun koo contrôler. Bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii bari na de, wax dëgg Yàlla. Waaye nag am na ci yoo xam ne moom du bàyyi, parce que dama soxlo bi nga naan ma bàyyi ne, au moins nga ne ma Sall nee na bàyyi ne, Mody noo ne bàyyi ne, Alaaji nee na bàyyi ne, ma xam Alaaji ndax toog naag bàyyi ni ñu daan jàngalee xadis rek. Waaye nag mënoo wax yow maanaam bàyyi bés boobu bàyyi di wax loolu, yow yaa ngi am 2 at ci kaw suuf ci koo ko déggee. Waaw, li nga wax nag, li nga wax da nga ne bàyyi wax na ko, kenn mësu koo dégg ci àddina. Loolu mooy problème bi. Mais nag ba léegi bariwuñ noonu. Waaye nag ku xam xam ku moo ne olof li mu wax, ku def la nga mën, wax la nga xam, boo tëddee nelaw. Bu doon ci marché bi sax garaaw na, sakantuma nag ci li gën a xóot ci tarixa bi. Waaw.
Waaw, loolu ci côté muqaddam bi la ci boppam. Léegi nag dama gis léegi ne am nañ ci yokk ne dañuy gën a jàppandal daal lu ñuy wax lijaasa.
Waaw, mooy loolu rek. Xam nga kii.
Léegi la gën a yomb daal.
Waaw, xam nga lijaasa la ñuy jox waa ji ba mu xam ne muqaddam la. Lijaasa, xam nga lijaasa mooy lijaasa li waa ji am ci université, bañ naan ko licencié ci Maroc, lijaasa lañ koy tuddee. Lijaasa mooy loo xam ne yow maanaam fii nga waroon yem, léegi nag digal nañ la mën ngaa jàll. Da nga amoon wirdo rek, léegi mën ngaa maye wirdo. C'est très simple. Bu ñëpp bëggoon julli ci benn jàkka xajuñ ca, bu ñëpp bëggoon topp benn muqaddam xajuñ fa. Moo tax foog nag moo am ay représentant. Il faut ñu niru ko nag. Benn Américain mës na ma laaj carrément, foog ne sax laaj googu ñu mu ne ma ndax bàyyi ngeen xel sécurité muqaddam A par rapport ak muqaddam B? Ma ne ko waaw, waaye nag charaal ma sa xalaat yow. Mu dafa lu bind thèse ci Tijaaniya, David Sherry la tudd, mu nga dëkk Michigan, bàyyi ñu boole. Mu ne par exemple ku am lijaasa ba installé fenn ba di fa liggéey, beneen muqaddam bañ a ñëw di ko perturber, su buggee liggéey mu dem feneen. Ma ne ko waaw, loolu dañ koy dénkaane sax, loolu warul am, mais nag danay am, waaye nag warul am. Mu ne waaw, man damaa gis Coca Cola kenn sañu koo fabriquer ci benn dëkk, Fekk signé woo engagement ne da nga fabriquer exactement même qualité. Ma ne ko dafa mel da ngaa jàng tarixa bi, loolu la. Waaye nag du ne ñu ngi koy respecté toujours.
Ci ba léegi ñi nga xam ne ci topp sëriñ bi la, ci taalibe yi ak ci muqaddam yi même, ku ci nekk ci béréb te nekkoo fa li nga xam ne daal nekkee woo fa li sëriñ bi fi mu jaaroon, jaaroo fa li mu daan digle, digle woo ko. Naka la nit ñi war a jëflante yow? Dañu war a boycotté wala dañu war a dàggante yow?
Waaw, gis nga affaire, xam nga li war ak li am, xam nga toujours dañuy faral di dend. Bu amul autorité bu mun a tàggale mbir yi, day mel ni li Abul Alal Maar yi waxoon. Moom xam nga du gis, mu am ñu muy reetaan, mu ne bu ñu demee ba ñi gumba ñiy gis mel ni man mi gumba, kon kay invitation mooy nañ dugg ci lëndëm gi mbëkkante rek. Ah, ku gis kenn gisatut. Ah, loolu. Waaye nag moo ku nekk fenn, man li ma kii mooy ku ne am nga koo bëgg a déglu, kooku jaamu Yàlla ci kaw wax la nangam jaaduwul, nangam warta am, laaye la biir. Te wala maa yi nee nañu koo laaye biir ci pénc gàcceel nga ko, mais boo ko laaye biir fu kenn fekkul, loolu mooy laaye biir. Moo tax gëmuma régler problème mu mas googu ci géewu Médina, parce que du sotti. Surtout am na sax dégg na koo xam ne moom ñi ko topp daf leen di owaat na leen kaay leen ba firi leen wax ji, bu ko defee wax leen leneen. Nit ñi bul coupé, waaye daal soo demee nag ba nga xam ne kii mënoo koo wëlbatiku, xam nga Yàlla dafa ne aleykum anfusakum, bu mu la yóbbaale nag. Te mbir mi simple na lool. Am na ñu am lijaasa litlaaq fii lijaasa yi xew xem nekk nag bàyyi ba ajam ko mujj la ma ko door a jox, te musuma koo laaj, musuma bugg a nekk sax muxaddam. Mën nga liggéey ci tariqa bi ba Yàlla gërëm la yonent bi, doo nekk muxaddam di jox. Ba mu ko joxee ma denc ko. Oh, maa ngi ñu bëri may naa leen wér, doo xaw ma seen tur ba fii ma toog nii. Billahi ladi laa ilaaha illa. Mais nag du nit mun naa kii, mun nga am 10,000 yi taalibe, mais nag nga nekk bàyyi ci ñoom, même bu dee 1% baax na. Mais xam naa muxaddam yu am solo, yu am jom, yu baax, maa ko xam, dañ bëri lool. Waaye na ñaan yi roy ci ñoom.